Fi mu nekk nii, kontaan laa def parce que Sénégal mooy avancé. Xam nga lu tax Sénégal di avancé? Parce que bi may jaar fii di dem di liggéey, boobu doo gis dara fi, am ñax rek ngay gis. Léegi Yàlla defar ko ba mu egsi fii. Foofu ma siy gis ne bu ñu patienté rek, réew mi day neexi. Yéen a am chance, xale yi. Yéen dama leen ñee, xam nga dama ñee leen parce que ni mu demee, sunu toogee ba tey jii ñuy gisee ne nii lay demee, alhamdulilahi rabbil alamin. Ute na ak 1970, parce que 70 Wakaam gépp benn télé moo fi tàkk, Coupe du monde si foyer bi. État moo ko ci indi, ñu seetaan, ñu yóbbuwaat télé bi. Ñu ngi 2012, 2022, 2022 la ñu nekk. Tey jii fu nekkat ki fi ba ñu ne écran géant la ñuy indil. Ngoon sant Yàlla, bu nu góorgóorlu rek réew mi dina dox. Bu nu bàyyee xeex, parce que xeex lébu yi ñoo ko fi daan def. Léegi lébu yi dañu repos. Léegi réew mi, gars yi seen bopp ñoo yëkkati gubar yi, te loolu warul. Nanu góorgóorlu, Yàlla defal nañu sutura te ñu ngi am yaakaar bu baax si réew mi pour xale yi am lu ñu téye, xale yi noos au moins, parce que dund si àdduna ba dem te noosuloo neexul. Bu nu amee pétrole, am gaz, war nañ mën a avancer. Yàlla na leen Yàlla dolli sutura. Man daal maa ngi si coupe bi rek, parce que bi ma nekkee xale ba léegi mat sax daanaka seetaan nawetaan, mais suma équipe bu marqué sax dama gis. Xam nga laay gis coupe ba rek. Yàlla na nu Yàlla may coupe bi. Coupe bi daal, sunu Yàlla defalee sutura ba may ñu ko, danañ kontaan lool. Di ñaan rek xale yi bég. Te bu nu Yàlla defalee sutura ba ñu jël coupe bi, ñu organiser ko organisation yu nice yooyu, cappa cappali yeeg yëpp si biir. Ah ok, gars yi. Ñiy déposer seen candidature na war a xam ne Yàlla mooy joxe. Nit juddu na si kër, si buntu kër bi mu am aw xeer, xeer boo xamante ne da nga si nga raam daan si téyand ko ba màgg, di ko jéggi, di dem di ñëw. Mais si benn fraction de seconde, Yàlla muur sam xel la, nga pakkastalu si xeer bi, mu dindi sa we. Loolu kan la? Góor. Nanu bàyyi suñu xel si moom. Gune yi aussi, xër baaxul. Man ku faral far dafa metti, comprendre naa foofu, parce que man mii di wax naan léegi suñu équipe nawetaan, guy gi bu daan marqué kenn, man nit ñi dinañ tëb ba pare, may doog a xam sax ku marqué. Xam nga lu tax? Dama dul gisati. Bëgg moo mel noonu. Mais bu nu amee tuuti contrôle, ku nekk sa morom, bu la sa morom téye rek taxawal, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Yàlla ni muy dugal suñu xob yi daal di ñu tuddee Sénégal. Déggal naa si gaal, te gaal pour dem géej la. Kuy dem géej nag, jàmm nga bëgg. Te ba kenn yéen a ko wax seen Sénégal, ngeen ne ba kenn jàmm la bëgg ak ndoxam suba ngoon, nan ko gérer noonu. Lu am ñu xam ne Yàlla moo bëggee nii, parce que moonu moom am na ñuy juddu léegi léegi fi ñu toog, n'est-ce pas? Mais am na ñoo xamante ne ñu googu góo fa lañ jëm fële baal ba nan toog foofu xaar ma, ñun dinañ ñëw. D'accord nañ. Yàlla na leen Yàlla aar. Ma ndam rek, man daal fi may gis nii ndam rek. Di ñaan journaliste yi, Yàlla nañ mën a filmer, am jot ak filmer, parce que loolu dafa am solo. Nii nga gisee gendarme yi taxaw di seet pour nit ñi kenn bañ a déconner, noonu la journaliste yi amee fulla, am fayda, taxaw ba mën a filmer pour neexal population bi. Yal na leen Yàlla neexal.